فردا تعاليت عن سبيل هديت بعقدي وتصوف والفقه هيالي بذكري مع صلاتي وبالمدين هديت بعقدي وتصوف والفقه هيالي بذكري مع صلاتي وبالمدين.
Bu baax di leen ndokkeel ci guddi gu tedd gi, guddi gi nga xam ne ci la sallallahu alayhi wa sallam demee wuy ji boroomam. Moom la Alquran di wax ne: subhaana alladi asra bi abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid al aqsa. Moom la sëriñ bi junj ci mawaahibu ne sural amini maa al amini fawqa al amini lil asfiyaay. Ñetti amin yëpp, benn amin bi mooy Jibril, moo dégg na pëkk pëkk yonent bi ne ko ñëwal wuy sa borom. Maa al amini mooy alburaq, moo ko ne fas waa ngi ci ngay war maag yow, ñu toggoo ko dem ca moom. Kon kenn ki benn amin bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy sural amini maa al amini fawqa al amini lil asfiyaay. Guddi googu nag dafa mel ne dañoo am tawfeexi sunu waajur wu tedd ba, sunu sëriñ bu tedd ba, Cheikh Mouhamadil Fadil, ci la gënee adduna. Néew ma kenn mësu koo am nag, waaye gisaguma ko am tawfeexi loolu bariwul dal. Kon loolu ak jagleem la. Moo taxit Yàlla may ko xaas ci Alquran, may ko xaas ci julli juróom, ba bëggu sëriñ bi ci loxoom la mate, mu jiite ko ay ati ati at, muy jumaa ji fi sëriñ bi naaloon amoon ci yéene. Cheikh Mouhamadul Fadil nag day jëmm joo xam ne ku ne mën nga cee joxe sa xalaat ak sa gis-gis, ndax ñëpp ci yam géej la, kenn tënugu ci kenn, ñëpp ko gisandoo rek. Kenn ku la ci mën a wax daal lu weesu yërmande kese la joo xam ne dafa doon yërmande Sëriñ Tuubaa, kenn mënu ko weesu. Sëriñ bi moo yor xeeti jikko yoo xam ne suñ borom rek ko ko jagleel, kenn fekku ko ci. Ndax sëriñ bi suñ borom a fab ci yërmandeem jox ko, daf caa tibb jox ko loo xam ne mbindeef mënu ko am. Leneen lu ne it suñ borom da ko caa jox loo xam ne mbindeef mënu ko am. Moo tax doomi Sëriñ Tuubaa yi kenn ku ne la nga donn ci sëñ bi ci jikko jooja kenn du la ca fekk. Ñi tab ga lañ jël, ñi xel mu rafet ma, ñi jikko ju rafet ja, ñi ñaw ga, ñi yaatu ga, ñi lewet ga. Sëñ Fallu nag lim jël dëgg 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 ma yërmande Sëñ Tuubaa. Yërmandeem ji nag da cee xàmmee wutoon kii ak kaa. Lu Yàlla bind rek bu ko gisee yërëm ko, rawatina doomu aadama. Dégg naa Cheikh Abdoul Ahad mu nettali ma ne am na bi Sëñ Fallu ne ko damaa xëy si ci sëriñ bi bis, ne ko tey nag damaa ñëwoon ngir santal si murid yëpp. Sëñ bi mu ne ko waaw, murid yëpp laa wax, dama leen fi wuutu tey di leen santal si jëmm ji. Sëñ bi ne ko waaw. Mu ne ko waaw, ndax tawfeex ji ñu am ci ànd ak yow, topp la, nangul la, ànd ak yow, loolu tawfeex la, loolu lañuy sant, ma di leen sant le. Murid yi ñëw, yi ñëw ba dem ak yi ñëwagut ak yi fi ne laa wax nag. Ne sëñ bi ne ko waaw waaw, Fadilu mat na ko de, mat na ko de, ndax ànd ak man de yombul, ndax ànd ak koo xam ne xam na fa mu jëm, xam fa mu la jëmee de, Yàlla mayu ko ñëpp. Te man de fa ma jëm daal def ni loxoom, nee na sëñ Abdou Lahad nee na nii la sëñ bi def loxoom, ne man de fa ma jëm ak fa ma jëm ne ma sama rëdd baaraam yii leere ni la ma leere. Kon nag war ngeen a sant bu baax. Loolu sëñ Fallu def nag, yaakaar naa murid bu ne bëggoon nga ko mën a jàkkaarloog sëñ bi sant ko ci boole gi la Yàlla booleeg moom. Ndegam nag fekkoo fi sëñ bi, gisoo ko ba mën ko ko wax, te xamoo it boo waxee dana la dégg wala da nga am, da nga mën a jot ca moom. Te sëñ Fallu defal na la tawfeexi santal la ko.
Yow ñi dem ba noppi ak ñi ñëwagut ak nun ñi ñëpp, Sëñ Fallu santal nañu sëñ bi. Te ku ne sant nga sëñ bi te bëggoon nga mu dugg ci noppam. Kon nag jërëjëf Sëñ Fallu, ndax moo nu defal loo xam ne bëggoon nañ ko te mënu ko. Yal na Yàlla taas ci barkeem te dolli ay leeram te may nu mboolem ku yëngu ci màggal gi rek mu nangu ko te yéegalal na ko ci sëriñ bi, boole ci addi yi sëriñ bi nangu. Boo xoolee Cheikh Mouhamadou Fadil moom yi daana def lu yéeme, daana def léeg-léeg bu raxasoo ba noppi naanaat ci. Ba am bis Sëñ Ousmane Bousso laaj ko lu mu ci jublu, mu ne ko loxo boobee rek, loxo ba mu nuyu woon rek lay dabu. Nuyu gi mu nuyu woon sëñ bi, loxo ba ko nuyu woon lay raxasaat di ci naanaat. Foofa la tolloon moom. Nettali na bis ne, nettali boo xam ne na nga ci déggee ne lu waay amut ci sëñ bi sa pas-pas la. Nee dafa am bis benn nit ku xaw a, boo koy gis daal da ngay defe ne benn waay la rek, benn waay la boo xam ne rek da ngay def ne sax nitewul lool wala mbubb mu woyof la sol. Muy dox ba àgg ci penc, toog ci garab gi. Fekk boobu réew moomu mépp mënatuñu am taw. Seen gàncax yëpp ngi yàqu boo koŋ. Nee na mu dégg nit ñi waxtaan di wax naan sun nawet bi yàqu na rek ndax ñàkk ndox. Mu jékki-jékki daal di ne ñokket fi mu tëdd, daal ne: "Man de bu ngeen ma neexalee ba sama xol sedd ma tawal leen." Ñu ne ah, mu ne waa ji de am na lu mu wax. Ñenn ñi daal ne ah, nañ ko dégluwaat, laajaat ko ba xam ne ba kii de xanaa mënta tawal kenn. Mu ne ah, baax na, jox leen ma lekk ba rek ngeen jox ma xaalis ba sama xol sedd. Léegi ma tawal leen bala maa jóge fii. Ñu ne ko boo tawul nag? Mu ne lu leen neex def ma. Ñu daal dem wax ko buur bi, buur bi woolu ko ba mu ñëw. Mu laajaat ko, mu waxaat li mu waxoon. Buur bi nañ ko jox, ñu jox ko xéwal gu neex, mu lekk ba xolam sedd, ñu yëkkati lu bari jox ko ba xolam sedd. Mooy lu ngeen bañ mu tawte rek, na ngeen ko ub. Bu ngeen jekkee rek ngeen wax ma. Ñu daal defar bagage yëpp, daal di ko waaw, nun kay fi ne ab taw rek lañ soxla, da ci rek. Mu daal foofu loxo bi teg ci bopp bi, daal ne buur bi ci darajey bopp bi sotti ndox. Mu tàmbali dënnu. Toog tuuti di taw, di taw, di taw, di taw. Waaw kay Ngom, jërëjëf, jërëjëf Ngom, jërëjëf. Tabarkalla. Daal ne ci darajey buur bi, ci darajey bopp bi sotti ndox, mu tàmbali dënnu, toog tuuti, xiin wu ñuul kukk, mu tàmbali sotti, di sotti, di sotti ba mujj dëkk bi bëgg a lab ndax ndox. Buur bi ne ko déet, yow it nag waxal gaaw, yëf it boo yeexee dëkk bi dana lab di, waxal taw bi yem. Mu daal fa war loxo bi teg ci bopp bi, daal ne buur bi ci darajey bopp bi sewetal, mu ne kiris. Nekkul sax di wàññi ndox mi rek, dañ kiris rek, gisatuñ ndox. Buur bi nag ne ah, yow nag sa bopp bi lafa ngi ci. Foog nga wax na li xew ci bopp bi, duñ la bàyyee noonu. Loolu sa bopp bi ba nga di ci sa tawal ak sewetal. Mu ne ko yow itam ndegam li nga waxoon am na, bàyyi ma dem rek. Déet, duñ la bàyyi di fii kii li fii waxoo li ci bopp bi jox nu ko, secret bi ci bopp bi. Dañ lay téye fii, buñ bëggee mu taw nga laal bopp bi rek, waaye duñ la bàyyi nga demati. Mu ne ah, dara newul ci bopp bi, dara newu ci de. Xanaa daal man maa gëm sama sëriñ ba rek. Abu Yazid al-Bustami sama sëriñ ba. Damaa gëm ne bopp boo xam ne bët ya ca ne teg na bët Abu Yazid al-Bustami. Bu ma defee tawasul ca bopp boobee, ñaan ca bopp boobee, suñu borom dana ma rus ba def li ma bëgg. Pas-pas boobu rek laa am ci sama sëriñ ba. Bi Sëñ Fallu nettalee lii nag, da cee teg lu am solo. Da ko nettali ba noppi daal ne kookee agut suñu waa ji fii. Kon lu des ci noonu la dese. Kon nag lu am murid amut ci Sëñ Tuubaa ci sa pas-pas la, waaye du sëñ bi. Murid yu jëkk yi luñ masaa dogg sëñ bi am ko, luñ masaa bëgg sëñ bi am ko. Nag yeesalaat pas-pas te xam ne sëñ bi lu ci waay soxla te amoo ko ci yow la, waaye du ci sëñ bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
بكتاب ساق الكتاب بالانتفاع لم يبق الكالي لغير إلهي ولربي قول التقى وسماء لم يلي لخير ذاب النداء بالقماء عدد الله من قالني بعيدا لسوى جانبي بغير استماع. أشكر الله للجنان خياسي بكتاب بدالي بالجفاء. علم القلب أن خير البرايا جاء يبي الأمين المتاهي. علم القلب أن خير البرايا جاء يبي الأمين المتاهي. حديث النبي إنك أمون لك قد نخى بأمر المتاهي. لك ألخذ من حامي ومدادي لست أنفك برداء بتاي. أنت في مع الكتاب وهبي كنت لي بالختاء بعد الختاء. بك تنمو مساراتي للجنان سافيات بلا انتقال وقتاء. هربت من خير سناء لنبي من خلوني من الورى بالقتال.
من زنني خير.